Lu fi mas a bëri ay jafe-jafe la ci Flex Eau ak Aquatech ak ñoom ñi ko yor. Ñi nga xam ne ñoom dañuy jox ndox ma nag bëri lool lu ñu leen di jàmbat ak lu ñu leen di clamé ak lu ñu leen di teg tuuma. Ministre bi yor wàll wi nag nee na loolu dinañu ko soppi, ndax gouvernement bi ci boppam da ciy dugg dugal ci kuréel yi nga xamante ne ni ñoom ñooy collectivité territoriales yi. Ñu déglu leeral li Cheikh Tidiane Dieye ci micro Salimata Aw.
Tey dañ naan société yépp ay société privée lañu, mu indi ay jafe-jafe seen diggante ak askan wi. Dañu ne nag loolu pour saafara ko mooy ñu fexe ba dem ba ku ne mën cee gis sa bopp. Moo tax li nga xam ne ñu ngi koy jàngat, dem ba fexe indi société yoo xam ne bii dafay am privé dina ci nekk, waaye état bi dina ci dugal loxoom. Loolu bokk na ci li nga xam ne nii fas nañ ko yéene, waaye ñu ngi sax étudier collectivité locale yi dugal ci seen loxo. Maanaam bu ñu demoon tey ba ci ñiy yor ndox mi ci wàllu dëkku kaw yi, boo génnee ñi nga xam ne mooy Sen'Eau ak SONES, li ci des loolu ñu fexe ba ñi koy yor mu am état, am privé, am collectivité locale. Loolu nag dafa laaj tëggaat, dafa laaj jàngat, mu ngi ci taabal ji ñu koy waxtaanee, te incha Allah balaa yàgg dinañ ci am ay résultats ba mën a wax ni lii kat la ñu bëgg a fas yéene tey yor ndox mi mu yorin bu sell ba sénégalais yi dootuñu am jafe-jafe, ndax dinañu am moyen yoo xam ni lu am problème dinañu intervenir mu gaaw comme ni ñu koy defee ci dëkku taax yi. Leneen li itam mooy loolu boo koy def dafa am li jàmp, mooy lii ngay wax, foo laal ci réew mi jafe-jafe ndox la, bés bu nekk ñu jot ko. May wax sénégalais yi ni amul foo ngeen wax ni am na fa forage bu panne wala ndox mu manqué moo xam ne yëguñu ko.
Cheikh Tidiane Dièye, ministre de l'hydraulique, de l'eau et de l'assainissement, mooy doon sunu gan ci njeexitu xibaar yi. Dinañu waxtaane wàllu inondation yeeg ren ji fi ñu ci toll ak li ciy mébét. Kon nañ leen a may àpp, ñu ni doyul, nañ leen ko dollil, ñu dollil leen ko. Altine la àpp bi di jeex, mooy ñi war a bindu ngir seeni moto am ay kayit. 124 ci ay junniy moto nag ñoom am nañuy kayit ba noppi, mu des nag ñeneen ñoo xamante ne nii war naa mat 6,000 ñoo xamante ne nii ñoom joxuñu leen kayit yi ñu leen doon laaj. Altine nag lay jeex, waaye directeur général des transports moom leeral na fi ñu toll ak fi ñu jaar ba yegsi fii. Ñu déglu ko moom Valdiodio Ndiaye ci micro Abdou Diouf Diagne.
150 000 dossiers yu nga xamante ne jot nañu ko ci 124 248 dossiers, moom mu nga xam ne moom lañ ci segg ba nga xamante ne yooyu mën nañ leen traité. Yi ci des mooy dossiers yi nga xamante ne am na ay tuuti jafe-jafe, matul. Problème bu ci gën a dellu si waat ci problème yooyu mooy problème yi ñuy tuddee certificat de vente yi. Donc au niveau national loolu tamit xëy na moo andi problème bi ëpp, mais day am leneen lu muy wone que ne xeex nañu bu baax au niveau des régions ak au niveau national ci sàcc moto yi dem di ko muté ak sàcc kayitu moto dem di ko muté wala nga sàcc carte d'identité jàmbur dem di ko muté. Donc loolu moo tax jafe-jafe yu bëri am na ci certificat de vente yooyu. Mu sant ñu, jox ñu ay ndigal nañu il faut que ñu def ay certificat de dépôt provisoire pour ñi nga xamante ne déposé nañ seen kayit. Te comme nu ma leen ko expliqué sànq, lu ñu doon xaar ci kayit dafa bëri lool par rapport ak suñu capacité yi ñu doon yaakaar moom la ñu mën a liggéeyee, ce qui fait que am na dossier yu fa des di xaar. Donc dossier yooyu nag, ministre nee na nañu fexe nu mu gën a gaawee ñu defar ay certificat de dépôt jox ko képp nga xamante ne déposé nga wala fay nga lu ngay fayee sa plaque te carte bi génnagul, ñu mën la jox sa kayit dépôt bi nga xamante ne dina la permettre nga mën a daw en attendant ñu produire sa carte. Di ñaax tamit ñi nga xamante ne déposé nañ seen dossier ci service bi, ñu traité ko te ñëwaguñu fay 28 000 yi, ñoom nañ ñëw fay 28 000, parce que balaa ñu laa mën a jox dépôt nag da ngay fay sa 28 ba pare. Sinon suñu joxee dépôt dafay 28 000 doo mos a fay. Donc loolu tamit lu ñuy war a waxtaan la. Personnel bi nekk ministère yépp dinañu mobiliser au niveau national pour que dossiers yi nga xamante ne dañu amoon tuuti jafe-jafe pour saisir leen, ñu jël personnel bi nga xamante ne ñi ngi fii nii ñu tas au niveau national pour ñu jàppale équipe bi fa des.
Càccum jur gi ak tabaski gi jub si bu yàggul rek faat nañ ci nit ca Arafat ga nekk ca diwaanu Kaffrine. Am na itam démb Cees ñoo xam ne ay ngànnaay lañ yor soqi ca kaw nit ña ba yóbbu fa 30 xar. Loolee nag tax ñi nga xam ne ñoom ñoo koy xeex jàpp ni li muy xañ réew mi dafa bëri, di leen ko xañ ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yar, ndax xayma nañ ko ci 2 milliards. Conseiller technique Association nationale de lutte contre le vol de bétail di ko leeral fii, Eric Ndiaye, ñu déglu ko ci jokkoom ak Aïssata Sow.
Il y a une perte de 2 milliards par an et aussi des dégâts humains, ay nit yu ñu ciy rey. Et c'est comme c'est normal, ñëpp a ngi seet ce problème est là chaque jour day yokk. Boobu depuis boobu ba léegi, depuis Ablaye Wade la ñuy wax ba Macky Sall ba le président Diomaye, xeex nañu pour ñu au moins suñu commencé identifier bétail bi. Xeex nañu pour ñu dooleel comité de vigilance yi, jox leen tamit forme juridique. Te loolu yëpp ba léegi problème baa ngi fi. Da ngay xool wàllum sàccum njur bi moo nekk troisième position ci li nga xamante ni lépp lu ñaaw la, mooy trafic d'armes moo njëkk a ñëw, après drogue ñëw, après le vol de bétail.
Et Sénégal ba léegi mënuñu xeex loolu. Où se trouve le problème? Solution yi ñett la. Premièrement, gën a sensibiliser waat population bi, mooy benn population bi ak le monde éleveur ñu collaborer avec les associations qui sont en place. Deuxièmement, ñu teg autant de comités de veille et d'alerte, jox leen ay jumtuwaay yu mot sëkk nga xamante ni tey jii foo sàcc bétail bi rek mënoo jàll. Et troisièmement, li gën a am importance mooy la nouvelle technologie, commencer identifier bétail bi, mu am traçabilité. Da ngay xool tey jii sa portable, fooy woote rek nit yi mën nañ la localiser, yaa ngi foofu noonu. Te loolu nañ ko def ci bétail bi, mu am traçabilité nga xamante ni tey jii soo sàccee sax rek dina am benn alerte au niveau communal, au niveau départemental, au niveau régional. Yow mi sàcc ko mënoo rek. Ñun joxe nañu ay piste de réflexion ci niveau transfrontalier bi, mooy diggante Mali ak Mauritanie. Da ngay gis ko yor 1000 bêtes, mais doo ko laaj fu mu jëlee loolu. Ah, parfois dañuy sàcc fii Sénégal dugal ko Mali, sàcc fii dugal ko Mauritanie. Après loolu tabaski jot ñu ñëwaat dugalaat ko fi. Xar yu bëri ñuy dugg fii amuñu benn contrôle sanitaire. Gis nga site yëpp nañ fa teg des comités de vigilance, commencé motiver la jeunesse, ñun tamit ñu jug ci nga xamante ni tey jii kenn mënutul sàcc.
Wax ci wàllu politique ak parti réew mi, nee nañu dinañu dem wuy ji ca dialogue ba àllarba lay doon 28 ci weeru mai, ndax foofu lañ mas a nekk. Ku fi mas a woote dialogue rek wuy ji nañ la waxtaane jafe-jafe réew mi. Seen secrétaire général Matar Seye, ñu déglu ko ci leeral yi mu ci dénk Omar Mbow ci téléphone bi.
Waxtaan ci démocratie nan lañ koy defaree ba mu gën a taaru. Mu am ay points yoo xam ne nag ministère de l'Intérieur daf ñu wax ne ci lii la ñuy waxtaan. Wax ñu ne statut de l'opposition et de son chef dañ ci war a waxtaan, xool ñu koy jëmmale. Wax ñu ne dañu war a xool ndax xale bu am 18 at dañ ko war a inscrire ci fichier bi wala waruñu ko ci inscrire. Wax ñu ne dañuy waxtaan ci parrainage bi, ñëpp xam gis nañu problème yi ci amoon, nan lañ koy defaree. Dañuy waxtaan ci kan moo war a yor élection yi, waxtaan ci justice bi ban rôle la ci war a am, waxtaan ci calendrier électoral bi, élection yi nan lañ koy fexee ba mu dajaloo, ñu mun ko def ci benn at peut-être. Waxtaanee ci ni ñuy rationaliser parti politique, maanaam nan la ñuy fexee ba parti dootuñu am ay centaine de partis ci Sénégal. Waxtaan tamit parti nan lañ leen war a mën a financer ak xoolaat code électoral bi. Loolu nag suñ ci wootee waxtaan te loolu décision yi fay génn nar a nekk décision yi nar a dal suñu kaw ñu, kon bu boobaa ñun li ñu neex ak li ñu naqari yëpp dañ koy teg de côté, ñëw toog pour mën a joxe suñu xalaat. Li nga xam ne d'accord nañ ñu wax ne d'accord nañ, li nga xam ne d'accord nañ ñu wax ne d'accord nañ. Te fu ñuy jëlee décision bi ñëpp dañ formé. Léegi nag loolu tekkiwul politique, dañ fa ñëw rek pour waxtaan si ni ñuy defaree politique bi, amul leneen lu nekk si ginnaaw. Donc loolu mooy décision bi, moo tax ñu jël décision ñëw toog bokk si ñuy defaraat démocratie bi. Loolu daal mooy sabab bi.
Rassemblement pour le socialisme et la démocratie, takku defaraat Sénégal lañ ci daan toxtal, muy RDS di parti Robert Sagna. Moom nag moo fas yéene sas ay waxtaan yoo xamante ne nii lu jëriñ réew mi képp la ñu wax ni nag moom lañ ciy diir. Conférence de presse la ñu doon amal ca Ziguinchor. Secrétaire général bi di professeur Meliane Mendy lañ ciy déglu ci micro Lamine Ba.
Bu soobee Yàlla, fas yéene nañu bokk ci boobu waxtaan ngir mën a joxe sunu xalaat ci ñu yaakaaree ni ponk yi nga xam ne ci la ñu wootee ci waxtaan, ñun suñu gis-gis ci yooyu ponk. Ñun njiitu réew mi joxe na 10 ponk. 10 ponk yooyu, ñun sunu biir ñu ngi xalaat ci sunu kuréel, sunu parti bi, ñu ngi xalaat ci yooyu 10 ponk yépp. Bu soobee Yàlla, bu ci nekk lu ci sunu xalaat dinañ ko ci taataan te yóbbu ko daal koy tasaare foofu. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk boobu waxtaan, buñ fa nekkee, ku ci nekk waxtu bu jotee nga joxe sa xalaat ci ponk bu nekk, ñun dinañu def lu mel noonu. Ñun utuñu tey loo xam ne lii moo ñu gënal wala lee moo ñu gënal. Jàpp nañu ni ponk yooyu buñ ci waxtaanee li war a saafaral yenn jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais bu saa yu ñu demee bay jublu ci jànkonte yi nga xam ne mooy tànn bu ñu war a def kiy jiite lii wala kiy jiite lee ci réew mi, day jur ay jafe-jafe. Ñun yaakaar nañu ni yooyu ponk buñ ci waxtaanee ba gis naka la ñuy saafaralee loolu, yooyu jafe-jafe ba mu mën a deñ. Ñun ñu ngi leen di ñaan, di ñaax ñëpp ne leen mbir mi sunu mbir la ñun ñëpp, réew mi sunu réew la ñun ñëpp. Li nga xam ne buñ ko waxtaanee bu ci ëllëgee moo dinañ ko def ci réew mi. Jàpp naa ni ku ci nekk bu ñëwee wax ci lu ci xalaatam, ñu taataan xalaat bu gën a rafet, ñu mun ko liggéeyee, loolu moo gën. Ñun loolu la ñuy ñaan te loolu la ñuy ñaax ñenn ñi ne leen bu ñu gedd.
Ngoog parti Robert Sagna di woote ñëpp daje ca dialogue ba nde ñoom fas nañ ca yéenee dem ñoom itam. Linguère googee wuy ji woon tey jii nag wooteb syndicaliste yi nga xam ne ñooy ñaawlu nag seen nattango bi nga xam ne moom la ñu faat ca Arafat, te ku doon sàcc ak juróom def ko, muy infirmier chef de poste bi. Ñoom ñëpp nag tey jii ñun naqarlu ko bu baax a baax a baax. Baye Assane Diaw.
Bari na ñuy liggéeyee hôpital Magatte Lô bu Linguère te teewoon ci mile ndaje ginnaaw bi ñu dakkalee liggéey bi ngir naqarlu faat giñ faat seen naataango Samba Diallo. Christine Sène di technicienne supérieure ci wàllu odontologie, waaye tamit jiite SUTSAS ci biir hôpital bi.
Dañ koy nakkarlu ba fi nakkar yam, parce que c'est pas la première fois ñuy dégg ne rey nañu benn agent, te dañuy exiger gouvernement bi mu xoolaat taxawaayam par rapport ak agent de santé yi. Dañuy bàyyi suñu lépp pour nekk jàppale peut-être dëkk bi. Donc ñun dañu war a am benn sécurité boo xamante ne suñu gestoo au moins dinañ xam ne am nañu protection. Ñu ngi ñaax ministre de tutelle mu xalaataat si su fekkente ne ay assises lay def wala ay atelier de formation wala leneen, au moins ñoom ñu toog ñu xalaataat si bien-être vraiment agent de santé bi.
Mapata Gueye te jiite fa Sintras, moom dafa jàpp ni nguur gi taxawaay bi mu waroon a taxaw bi jiyee ji amee dafa des.
Bëggoon nañ ci gis taxawaay bu gën a rafet ci état bi, moo xam président de la République Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre, moo xam ministre de la santé. Ñun lu ñu gënaloon mooy lu mel ni bu xëyee le ministre de la santé moom ci boppam mu wàcc sur place, wane ni mbir mi metti na ko. Un jeune bàyyi njabootam nekk ci àll bi, ñu xëy rey ko nii, mais ay note rek lañ gis, wane ni mettitu lañ yi. Ba tax na ñun waa Magatte Lô ñu ngi mettitu loolu bu baax a baax a baax, pour que lii état bi taxaw ci lu mel ni mu bañ a dalati li nga xam ne mooy fajkat yi. Parce que tey bu fekkonte ni benn fajkat moo fi def dara, tey gis nañ fi événement yi fi xewoon, dañoo xëy di jàpp, di tëj, di yóbbu ay tribunal, di def lu nekk. Am na fi ay agents yi nga xam ne lu nekk def nañ leen ko fi, mu jëwul fenn. Lii nag duñ ko nangu.
Waa l'hôpital Magatte Lô, ginnaaw bi ñu yëgloo ngir ñu yokk seen kaaraange ci seen barabu liggéeyukaay, bëgg nañ tamit ñu yokk jumtukaay yi ngir paj mu gën a mucc ayib. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Mbuur itam naka noonu, Baye Assane Diaw, ñu bëri ca syndicaliste nag daje woon na mu amee foofu ca Magatte Lô, def ab sit-in ca centre de santé bu tefes ba, ñoom itam doon ñaawlu seen nattango bi faatu. Ñu déglu kii di Babacar Seck mi nga xam ne ni nag moom mooy Dame Seck. Dame Seck mi nga xam ni kon moom lañ ciy teewlu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Matukaay yi ñuy sàkku ci nguur gi pour ñu jël ko mooy ñu sécuriser maanaam suñu lieu de travail fi ñuy liggéeyee, nañ ko sécuriser, parce que bàyyiwuñ fa ay mala, ay nit ñoo fa nekk, te nit ñi fa nekk ay responsable la. Ñoom ni ñu sécuriser seen bopp, nañ ko sécuriser maanaam képp koo xam ne ñu ngi koy liggéeyloo. Sécurité boobu nag ñu ngi ciy xaar état bi, di ci xaar collectivité locale yi, parce que aussi la santé est une compétence transférée. Donc buñ ne santé compétence transférée la, donc collectivité yi waruñu seetaan maanaam ñiy rey seen i agent yoo xam ne ñooy liggéey seen i gox parce que dañoo am problème sécurité. Buñ ko bëggee mën nañ ko, parce que tey infirmier chef de poste bu nekk ci àll bi wala bu nekk ci dëkk di liggéey, heure bu ne lañ koy yee, heure bu ne lañ koy soxla. Maintenant kooku boo ko sécurité wul, mais doo dalal xelam pour mu rendre service ni mu ko war a rendre service. Du ma sori ci lu ma xamul, waaye gisuma communiqué bu autorité administrative def maanaam di massawu système de santé bi ci deewu Amadou Samba Diallo, te loolu man rafetlu ma. Wax dëgg yàlla, li gënoon rafet mooy que lii ñi taxaw ci taxawaay bañ ca war a taxaw ci dox ak wax ak bind, parce que nekk bu sa élément génnee àddina nga massoo ak njabootam, maanaam dana wàññi un peu douleur bi nga xam ne dal na la. Donc loolu bu amul, wax dëgg yàlla dañ koy ñaawlu, rafetlu wuñ ko, mieux vaut tard que jamais.
Ñu jeexal ci lu ni mel ak Bambey nga xam ne ñoom itam tey jii bi ñu xëyee itam nag daal nañuy sooxeel paj ma bu baax a baax, ndax métitlu seen naataango boobu daal di xëy faatu keroog biñ koy tàggee. Ñu ne nag ko doon jéem a sàcc ak juróom moom moo ko faat. Agent de santé yi comme infirmier chef de poste bokkoon ci ñoom la. Ñu ni nag jot na fi mu ne nii askan wi ci seen bopp nag jóg ar kaaraange gi ci fu mu mën a doon. Babacar Diouf.
Ci seen xar kanam yi tiit nga fay gis. Lii de mënatuñ koo nëbb, agent de santé yépp ñoo tiit, ñoom sax nee nañ wante dee nañ bu yàgg.
Frère bii nii nanu xam ni ñu ñëpp la ñu reyale, ñu ñii fi mu toll nii ñëpp dañu congé comme ay cadavre ambulant.
Borom kër yi mënatuñoo liggéey ci seen.
Tàggat yaram, ndongo, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay bu baax, Macoumba Beye.
Ñuy tàmbaleeg
wàllu ko football ca biti réew, Italie, ak championnat bi nga xamante ni léegi leer na. Naples moom moo daal di teg loxo li nga xamante ni moom mooy titre ba, muy nag ñeenteelu yoon ci moom loolee, gannaaw ndam li mu daal di am sànq ci digganteem ak Cagliari, daal di koy dóor 2 bal ci 0, donte ni ki nga xamante ni moo toftalo woon ci moom, benn poñ moo doxoon seen diggante, di Inter Milan, moom it daal di gagné équipe bi nga xamante ni mooy Como 2 bal ci 0. Waaye taxul nag ñoom waa Naples daal di jël li nga xamante ne ni moom mooy Calcio bi ni ki ren, muy ñeenteelu yoon ci boobu lekk équipe.
Te doomu Sénégal bi di Kalidou Koulibaly doon fa football ci ay jamono. Ca Espagne, Betis moom dafa daal di témbo ak Valence, kenn ku ne benn bal nga dugal sa kangi moroom ci ndorteelu li nga xam te ne mooy fanweeru bëccëg ak ñett bi doon bi mujj nag. Ëllëg ci samedi ji, Luka Modric ak Real Madrid ñoom daañu dalal Real Sociedad, muy doon nag bu mujj bu doomu Croatie bi ngir mu daal di football ci stade Santiago Bernabéu, doon joueur Real Madrid. Daal di desandi ba tey ci football, wax ci tournoi UFOA A ci soxna yi, jigéen ñi, di amee fële ca Gànnaar. Ñaareelu bëccëg bi ci samedi ji lay daal di tàmbali. Sénégal di jéem a nag enchaîner ak ñaareelu ndam ci bile tournoi, ndax war na cee dajeek ci samedi ji ak équipe bii di Gambie bu 4 heures ci ngoon jotee. Kii di entraîneur bi nag ni tournoi yu ni mel da leen di may ngir ñoom gone yi jigéen ñi ñu mën a daal di gën a defaruwaat, xoolaat seenu ko taxawaay, li yànq si ñoom ñu jubbanti ko, ngir bu ko defee ñu mën a waajal nag li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique bi. Ndaxte ñoom entraîneurs yi gis nañ ne kat tournoi UFOA bii nii dañ leen may ñu mën a xool joueurs yi nga xamante ne nii wala joueuses yi nga xamante ni ñoo gën a jekk am taxawaay nag ngir mën a bokk ci sélection yi nga xamante ne nii ñoom ñooy war a jouer ci Coupe d'Afrique bi ñeel gone yi xamante ni moom mooy jigéen ñi. Mame Moussa Diagne lañ ciy teewlu ci micro Soda Thiam.
Mais en fait, nous travaillons avec les joueuses que nous avons.
Ñun nag dañuy liggéey ak joueuses yi nga xamante ni ñoo nekk suñu disposition. Gis ngeen ni teg nañu ab sélection boo xamante ni bu U20 la ak tamit bu U17. Loolu nag liñ ci jublu mooy jël ñi nga xamante ni ñoo ci gën a xarañ ngir yóbbu leen ñu mën a jouer lii di Coupe d'Afrique. Ci groupe bii nii Mayor am nañ ci ñaari joueuses U20 ak tamit ñaari joueuses yu U17. Daanaka am na ci juróom-ñaar wala sax juróom-ñett joueuses yoo xamante ni joué nañu tournoi UFOA bu mujj bi. Donc ci compétition yu mel nii lañ leen mën a may ngir ñu mën a grandir, maanaam daal day am expérience. Loolu nag moo ni tax ñun ñu mën a xool après ci joueurs yi nga xamante ni ñoom ñëpp lañ daal di yore, gis nañu football, ñan ñoo ci gën a noppi ngir mën a football lii di CAN. Kon da ngay gis ni yëf yi nekkul tànneef bi day aju ci joueurs yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew wala yi nekk Sénégal di football, wala joueurs yi nga xamante ni ñoo gën a jëm mag wala ñi nga xamante ni ñoo gën a féete ndaw. Du loolu. Man daal joueurs yi nga xamante ni ñoo ëpp compétitivité ak ñi nga xam ne ñoo gën a noppi, ñoon daal laay jël te am yaakaar ni ñoom ñoo gën a jekk ngir mën a teewal Sénégal ci tournoi bu ci demee ni Coupe d'Afrique. Ndax CAN, ku ne xam na ni match yi am solo, match yi metti. Kon il faut nga am ci poste bu nekk ñaari joueuses yoo xamante ne nii daanu mën a assurer doxal bu baax a baax ngir ñu bañ a am metteel nag ci match yi ñu ci war a football.
C'est comme ça, les matchs vont être de grande intensité.
Ñu daal di wax ci beneen ko discipline, athlétisme. Ay waxtu rek moo des nag ngir lii di meeting international bu Ndakaaru daal di tàmbali ci stade Léopold Sédar Senghor. Kii di président fédération sénégalaise bu athlétisme daal di wax nag ci wàccaay li fi ñu ci toll. Mu ni nag bi la xew-xew dina tax nag ba athlétisme Sénégal daal di gën a mën a am dayo, ñu koy gën di bàyyi xel, ndaxte déjà joueurs yi wala plutôt athlètes yi ci nekk ñi ngi def ay jéego. Daanaka ci championnat d'Afrique yu mujj yi rek, Sénégal daal dina ci am ñetti médaille d'or, te it am na ñett ci ay athlètes am yoo xamante ne nii qualifié nañ ci Jeux olympiques yi. Moom colonel Sara Wali la ñuy teewlu ci micro Moustapha Fall.
Ñu ngi préparé yëpp, ñu ngi leen di daal sàkku ñu ñëw jàppale athlétisme, ndax athlétisme temps yi mi ngi jógaat ndànk-ndànk, te ay moyens rek mooy tax ñu dem fi ñu bëgg a yegg. Donc vraiment, donc lu ne xaj na ci, mën nañu rejoindre ñu ko jàppale ñu. Fii stade yeeg infrastructure publique yi yëpp, problème maintenance la ak entretien lañu am. Donc nag li may ñaax état bi mooy ñu jàppale direction stade bi, jox leen ay moyens bu ñu mën a maintenir ak entretenir stade bi, parce que affaire la boo xam ne stade bu rafet la, ñeewuñu benn réew ci stade fi mu toll nii, ndax stade vraiment stade mucc ayib la.
Ñu wax ci basket ak résultat huitième de finale retour yu play-off yi ci sànq ci timis ji. Duc moo daal di dóor Saint-Louis Basket Club 70 à 61. Ci loolu ci jigéen ñi la. Bu dee ci góor ñi, AS Ville de Dakar moom it moo daal di dóor dóor yu métti waa Université Gaston Berger 90 à 66. Ñu jeexal ak livre bu journaliste sportif bi di Abdoulaye Diaw, nga xamante ni balaa yàgg dara dina génn ci librairie yi. Mu doon nag livre boo xamante ni day dellu si waat ci jamono yi gën a mucc ayib, gën a ñoŋ ci footballu Sénégal. Ca mu doon livre boo xamante ni it.
Poñ yu ci ëpp solo wala yu ci ëpp doole ëllëg ci samedi ji, moom Ablaye Diaw dana ci dikk ak ñi nga xamante ni bëgg nañoo teewee gi leen ndaje di am fële ca maison d'édition bu Harmattan ci suba gi lay doon. Mu doon ndaje moo xamante ni ñi ko organisé nee nañ dina am solo loolu te dina joxe benn avant-goût ci li nga xamante ni moom la Ablaye Diaw di waxtaane ci livre am boobee mu jagleel football bu Sénégal. Abdoulaye Fofana Seck bokk ci kenn ci ñi nga xamante ni ñoo organisé boobu lekk ndaje la ñuy teewlu.
Dañ ko jagleel suñu mag, suñu xarit Abdoulaye Diaw, nga xam ne nekk na reporter sportif bu nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci biir réew mi, ci Afrique ak ci àddina bi. Abdoulaye Diaw, xam nga, dafa bind benn livre sur les grands moments du football sénégalais. Livre boobu nag nga xam ne ñi ngi ciy liggéey, xeexoo bi ñuy def samedi bi, dañ ko commencé bëgg yëgle, sénégalais yi xaar ko, war ci gis loo xam ne njàngat bu am solo la ci jaar-jaaru football Sénégal ak ñi nga xam ne ñëpp marqué nañ ko, muy pratiquant, muy dirigeant. Abdoulaye Diaw nag, xam nga, neexul ba neexul, waaye ñëpp bokk nañ ci ànd ne moom mooy héritier Alassane Ndiaye Alou, ndax Alassane Ndiaye Alou moom mooy le précurseur du reportage sportif au Sénégal et en Afrique. Ablaye nag, xam nga, 50 ans de longévité, laf cat, yàlla na ko Yàlla dolli gudd fan ak wér. Li mu def ci métier bi jafe na tey pour reporter sportif def ko. Kon nag dañuy woo ñëpp, le monde sportif, ñu ñëw déglu Abdoulaye Diaw mu wax loolu mu bind ci livre bi, wax jaar-jaaram.
Mu ngoog, ndaje mi ëllëg lay doon ci VDN bi ca maison d'édition bu Harmattan Makumba Bey.
Jërëjëf Ndongo.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree tour du web bi ak criminalisation lii di homosexualité. Karim Xrum Xax di fàttali Ousmane Sonko ay kàddoom, maanaam ay dige yu mu defoon. Xibaar yu fësul ca Seneweb, Abdou Karim Gueye ak ñu mu àndal ñu jàpp ne patt pataaral elimaanu jëwriñ yi day nuroog ak wax waxeet. Ca Presse Afrique, ndongo yi nekk ca NDS ña ngay àddu elimaanu jëwriñ yi gannaaw aw grève métti woo xam ne ña leen di jàngal ñoo ko sumb. Ci benn leetar ñu bind ko Ousmane Sonko, élèves yi nekk ci École nationale de développement sanitaire et social wax nañ la leen metti ak tamit seenu njàqare ci seenu formation woowee nga xam ne ñi ngi koy amal, ndax la ko waral nag mooy grève wi nga xam ne ña leen di jàngal sumb nañ ko daanaka 2 weer ak léegi. Parti Réew mi bu Idrissa Seck nee nañ dinañu wuy ji woote njiitu réew mi ca dialogue wa. Xibaar woowu ñoom ñu fësalee ko ci aw communiqué, waa Soleil Post n jot nañ ca. Réew mi di ci teg ne am naw yaakaar na ne ndaje loolee nga xam ne jàpp nañ ko ci 28 fan ci weeru mai bi ñu nekk dina am ay njeexital yu am solo, maanaam déggoogu fort, rawatina ci système électoral bu gën a leer te mucc ayib. Ci dialogue woowee la ñuy desandi ak ka nga xam ne moom mooy facilitateur ba, Cheikh Gueye. Nee na ñàkk a bokk ak APR amul dara lu muy wàññi ci mbir mi. Mu ciy teg ne jàpp na ne seen ñàkk ak ñëw du lu baax. Moom nag am na entretien bu yaatu bu mu séq ak waa Agence de presse sénégalaise ca Dakar Actu. Thierno Bocoum moom ma ngay wax lan moo tax mu ne du dem ca boobile dialogue. Ci benn vidéo woo xam ne mat na 5 minutes, joxe na ci explication ya waral boobule dogal. Ca Kolda, gouverneur ba moo mer ba futtu. La ko waral yenn maire yi nga xam ne duñu teewe ndaje yi am foofee. Kàddu yooyu nag ma ngi ko yëkkatee ci benn atelier boo xam ne ñi ngi ko jagleel projet de développement économique bu Casamance. Boobu leen ndaje nag, maire yu bëri dañ leen faa teewal seeni adjoint wala seeni secrétaire municipaux. Ba tax na daal loolee neexul Moustapha Ndiaye, gouverneur bu Kolda, teg ci mu leen artu ci yeneen ndaje yii di ñëw. Ku mer ba futu di Oumar Sow, président directeur général bu groupe CSE. La ko metti nag mooy xaalisu Covid bi nga xam ne dañ koo jàppe di ko salfaañee. Moom doomu milliardaire bi di ndem si Yàlla Aliou Sow di fàttali ne groupe CSE ca jamono jooju génne woon na 300 millions ngir jàppale xeex mbas wi di Covid 19. Fi la ñemeñ tour du web bi. Jërë ngeen jëf.